Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, comme d'habitude, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, ñëwaat nag tey si beneen vidéo kat, ay jàngat yu ama am solo, waaye ay révélation comme ni ñu koy defee saa su nekk. Ñu jëm si ay élection législative yu doy waar, ay élection yoo xam ne jamono bi mën nañ ne Sénégal xaw na jaxasoo lool. Def si nag ay révélation, ana lan moo tax ñu war a voter ñi nga xam ne nag ñoo di parti Pastef, waaye ana lan moo war a tax ñu jox gouvernement bi Assemblée nationale, ñu daal di am li nga xam ne nag moo di majorité. Loolu nag tey si leen ñëw def si ab jàngat, waaye vidéo bu ama am solo bi, ndax dafa doy waar. Am ñoo xam ne nekkoon nañ fi, mën nañ ne 12 ans nekkoon fi député, ñu jox leen Assemblée nationale, defuñu fi dara, woote wuñ fi benn loi lu dul nag rejeté loi yoo xam ne njariñu Sénégal loon. Waaye tamit nekkoon fi ay député yoo xam ne dañ naan man député diw laa. Lu ne mel nag Sénégal bu ñu bëggee mu deñ, il faut ñu def li nga xam ne nag moo di changement bi nga xam ne nag ñu bees ñi daal nañ koy voté, ñu daal si ànd ak ñoom, jox leen li nga xam ne nag moo di majorité Assemblée nationale. Ñëw nag si vidéo bi ak ay jàngat yu am solo yi nga xam ne des na ko si defal. Jaa ngeen jëf.
Lan moo tax député daawul doon député? Xanaa turu rek la daan doon. Mooy ki ko fa yóbbu, muy gouvernement bi fi newoon wala parti ba mu jaaroon, dañ koo gëmlu woon ne ko man sama député nga. Loolu nag defe naa amut kenn kuy am looy weddi ci loolu, ndax nis nañ ay nit yu taxaw ne man député Macky Sall laa, lu Macky Sall indi rek ma wote ko. Loolu fi la mbon wàññi ko, fi la ñàkk mérité député wàññi ko, fi la ñàkk xam sa bopp wàññi ko, fii la ñàkk bëgg saw xeet wàññi ko. Waaye problème bi du loolu. Bu doon Macky Sall ku baax la rek, la mu wax sax du bon. Mais moom sens bi mu koy waxee mooy Macky Sall li muy bon bon sama yoon newut ci mbonam gi. Bu fekkoon sens bi mu koy waxee dafa bëgg a wax ne Macky Sall dafa baax ba lu mu wax dinaa ko wote, déedéet, moom jubluwu ci loolu. Li mu ci jublu mooy Macky Sall bu bonee it sama yoon newut ci moom, mën naa ko woteel na xolam sedd, sama yoon newut ci yéen. Niveau boobu nag pour nga yegg ci daa am ko la ci yóbbu, mooy gouvernement bi ngay ànd ak moo la yóbbu ci nekk ci mbonam di lor ñenn ba pare pressionné la ne la comme maa la fi indi, lépp lu ma wax na nga ko wote. Waaye yemu ci sax, da lay wax nag ne la na nga ko wax ba ñëpp dégg ko. Man jàpp naa ne sax wax jooju moo am na ci neexal, ndax Macky Sall ñu mel noonu la bëgg nag. Jamono bi mu fi nekk yëpp saagakat yeeg ñiy xas ay moromi nawleem ci politique ak ñiy xas ñi toroxal jaami Yàlla yi di leen dóor, police yeeg gendarme yeeg alkaati yi, ñi nga xamante ñoo bonoon ñëpp, ay sa commissaire Sànq rek, commissaire Bara Sànq rek, ay yeneen ak yeneen ñu xamul seeni tur, Moussa Fall, képp kum gis na yow ku bon nga ba mën ngaa toroxal xeet bi rek, bu la mënta député, bu dee takk der nga, mu yóbbu la ci place yu baax, daal di lay ay bokkar yàgg, daal di lay ëmbi ci place boo xam ne da nga mën a toroxal xeet bi. Kon député yi léegi ñoom am nañ sens. Lan lañ am sens? Mooy nit ñi nga xam ne ñoom ñooy gouverner te nar a liggéey ak ñoom, ñoom ñëpp ku ci ne teraangay xeet bi la ñuy wër. Yal na Yàlla defal leen ko, yal na ko Yàlla may mboolem ku bëgg xeet bi jàmm, yal na Yàlla sàmm mboolem kuy sàmm réew mi ak ku bëggal réew mi jàmm, yal na la ci Yàlla jiital. Man day jàpp naa ne patriote yépp réew mi lañ bëggal jàmm, surtout nag waa diaspora bi, waa diaspora bi surtout ñi nga xam ne seen àddina buñ ko jékkuwul ba wër ko it xaajal nañ ko. Ndax doomu aadama buy liggéey, bu feebaree faju, bu fa njabootam nekkee, bu feebaree faju, bët ba set mu xëy liggéey, weer wu dee mu am dara, surtout mu am maanaam genn wàll li doomu aadama yi mën a sécuriser ci doomu aadama, donte la sécurité Yàllaa ko yor, waaye li doomu aadama yi mën a sécuriser moroomu doomu aadamam yëpp, réew moom ne ña ngi ko yoral. Kooku bu ne bëgg naa Sénégal, bëgg naa defar Sénégal, lu waay néew néew xam-xam war nga ko gëmal. Ndax lu tax mooy moom bu fekkoon rek jikko suuj la yor, la mu yor mën na caa noor, te bu noor bi jeexee la mu yor mën na caa nawetaat. Waaye da ngay gis ñoo xam ne la ñu yor matal nañ seen bopp bay defal seen bokk, waaye loolu doyu leen. Seen sentiment patriotisme ak seen bëgg Sénégal ak seen nité, seenu intellectuel, seenu xàmmee ne réew mi ñu nekk liñ fi am mën naa nekk seen réew, mayu leen jàmm ba jamono ba ne ñu ngay góorgóorlu ngir ñu dëkk Sénégal yépp ne ci jàmm. Ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo bëgg a doon nekk ci jàmm nag génn Sénégal te àgguñ, wala ñu nekk ci réew moo xam ne lañ am mën naa am tuuti na ba mënuñoo dellu wala jékkooguñ seen bopp, ñoom ñëpp dañ leen di gëmal loolu. Li nga xam ne moom lañ ci bëgg wax daal, ñoo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy dog, te lu mu dog kenn mënu koo jokk, lu mu tëral kenn mënu koo dindi. Yàlla Yàlla dogal ñëpp fekkeek tal, ñëpp am fekkeek tal, te ñi ëppit nangoo wote jël parti bi di Pastef, nangoo woteel député yi nga xam ne tànn nañ leen.
Te ñuy suñ moromi nawley patriote, suñu moromi nawley gor, suñ moromi nawle yoo xam ne macha allahu am nañ ci ñoom confiance nañ ko amee ci suñu bopp, am nañ ci ñoom confiance ni ko nit ñi amee ci ñun, am nañ ci ñoom confiance ni ñoom it niñ amee confiance ci ñun ne danañ leen woteel. Ànd ak gouvernement bii doon député, ni ma ko waxee sànq, mettiwul, waaye dafa ànd ak tamit ngolem ku fi député rek. Li tax ñu boole la ci sélection bii, def nga loo xam ne moo jiitu sa tëb rek doon député. Wax nga ba sonn, jëf nga ba sonn, risque nga ba sonn, xeex nga guddeeg bëccëg ngir xeet bi, ngir parti bi. Buñ ne parti bi rek mooy ngir xeet bi. Parti man li ma gëm, man Mor Sarr mii, li ma gëm mooy mbooleem parti bu fi ne tey xeet bi la tax a jóg. Keneen ku dul kooku gën mën nañoo génn ci yow luy wane ne yow xeet bi taxulaa jóg. Booy jekku di ñibbi, booy jekku di ñibbi. Loolu nag tax na ñun ñëpp ñu war a góorgóorlu incha allahu taxaw ci campagne électorale bi. Am na parti bu jàll, mais lii lu ndaw la. Gouvernement lii lu ndaw la ci. Bat bu set sas waa ngi gën a yokku, bat bu set sas waa ngi gën a yokku. Ndax li tax sas wi gën a yokku mooy wax bañ jox la réew mi yomb na, waaye jëf bañ joxaat la réew mi moo ko gën a jafe. Waxuma nag tappale bañ joxaat la réew mi, mooy li fi yàgg nag, nga xam ne da ngay gis ku doon président daal di indi ay luq njuuram, ku ci mel ni Ablaye Wade jël Guinée may leen nationalité, jox leen carte d'identité sénégalais, ñu sawar loolu woteel ko, Guinée yëpp kontaan. Mu def ay pexem yu bëri ba am deuxième mandat, troisième tëkko. Macky Sall ñëw def premier mandat, deuxième ba mu xeex ku ne, mu xeex ku ne, mu toroxal ba am deuxième. Waxuñu loolu. Ñun li ñuy wax mooy gouvernement bii ñi ñu ko jox teg ko seen loxo, ñuy xeex ngir Sénégal ba téye ko seen loxo tey, ñu ngi ci benn point. Deuxième point bi mooy ñu xeexaat ba Sénégalais yi mën a am ci ñoom confiance, gis seen résultat, am leneen lu ñu yaakaar ci ñoom ba tegaat ko ci seen kaw. Loolu nag ñun ñëpp ñoo ciy jàpp. Am na tànk buñ ci jàppee mooy ñu ngi ci palais bi, bi ci des mooy assemblée nationale. Yal na Yàlla jàppale ñu. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Si Souleymane gis naa ko mu dugg si léegi moom it ci groupe bi, comme ni ma nuyoo woon mboolem ñi seen numéro ne ci biir. Xaasim Mbay ma ngi noonu wàcc si ñoom ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi ma tudd ak ñi ma tudd yëpp, di am mbégte bu baax a baax, di kontaan ci li nga xam ne yëg naa ko ci nit ñi, cofeel gi ñu am ci man, ci njëriñ liñ gis ci samay kàddu. Damaa xaw a am kersa sax ndax li ñu wax ci man lépp ay wax la. Ma danaa góorgóor nag incha allah ba nga xam ne bu ñu waxatee ci man ne Mor moo fi wax nangam ak nangam luy jariñ, ñu waxit ne Mor moo fi jëf nangam ak nangam luy jariñ. Loolu tam am na ci solo, te loolu laa gëm ne moo ne ci man, moo ne ci mboolem kuy patriote. Yal na Yàlla boole ñu dimbale, sàmmal ñu suñu réew, sàmmal ñu suñu kilifay réew, kilifay diine, kilifay aada, kilifay cosaan. Waaye yal na Yàlla xiir Sénégal yépp ci ñëpp bëgg Sénégal ba mu gënal leen seen bopp. Yal na Yàlla xiir bu benn Sénégalais nangooti gis moromum Sénégalais muy ñàkk, mbaa muy mar, mbaa muy xiif, mbaa muy rafle, mbaa muy torox. Bu ñu demee ba ñëpp sentir ne kenn ku ne ci ñun da ngay lànk noo gis Sénégalais bu torox rek, léegi Sénégal baax. Doomu aadama nag foofu lay weesoo yëfi nit, mooy bu ñu tolloo rek ci kenn ku ne boo lekkee bu suur sa yor sa yoon néewtu ci sa morom. Kon ni weesoo goo niveau doomu aadama, weesoo goo ci innal insaana la fi xusrin, fokk nga àgg ci ilal lazina amanu wa amilu saalihaati. Amilu saalihaat boobu mooy nga nekk koo xam ne da ngay rus boo gisee sénégalais bu dee te deewul ci deewu naturel, da ngay rus boo gisee sénégalais bu ñàkk, da ngay rus boo gisee sénégalais bu amul liggéey, da ngay rus tam boo gisee ab sénégalais bu yàqal sénégalais yi. Li ci gën a rëy rek mooy loolu. Daanaka ñun booy seet étranger danañu yàqal, waaye benn étranger mënu soo yàqal ak loxol keseem, day ànd ko sénégalais. Yal nañu Yàlla tënkal mboolem sénégalais boo xam ne da ngay yàqal Sénégal yépp, wala ngay ànd ko étranger boo xam ne day yàqal Sénégal. Bu ñu Yàlla dimbalee ci loolu rek mën naa am léegi tey réew mi jag, ndax réew yi jag yépp nag ci condition boobu la ñuy mën a taxaw. Mooy réew mi daal kenn du yàqal waa réew mi, kenn du yàqal réew mi, moo xam ci bitti wala ci biir. Yal na Yàlla fegal ñu loolu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen balu àq, di rafetlu ànd beeg yéen, di ñaan ñun ñëpp kenn ku ne fi sag laxasaay toll woon nga gën koo feddali, gën a takkaat say dàll, fas yéene pexe boo am, jëf joo am, temps boo am, alal joo am, nga def ko ci ba mu jeex tàkk ci le 17 novembre 2024 ca ngoon ñu am lu ëpp 160 député ci assemblée nationale. Mooy suñ nawle yi ñu tànn ci gox goxaat yi ak yi nga xam ne ñu ngi leen jël ci liste nationale bi yëpp, ñu fexe ba yóbbu leen foofa. Jom jooju ñuy def ak effort bi ñuy def ñoom it Yàlla def ko ci ñoom, ñu jëmbat seen fulla ci taxaw ci lépp luy xettali xeet bi suba ngoon, guddeeg bëccëg. Yàlla mën na loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.